Na Borom bi ànd ak yéen. Mbokk chrétien yi, sunu formation bu tey dina jëm ci diine, maanaam la religion. Dinañ gën a wax ci diine catholique. Jàngu bi dafay jàngale ak fàttali ne nit koo gis soxla na Yàlla, soxla na Yàlla bu baax a baax, mu xam ko mbaa mu ñàkk ko xam. Baakaar dafa tax ba nirootuñu ak Yàlla, waaye teewul ba léegi li mu nu bind ci melokaanam deñul ci ñun. Moo tax ba mënul dund mukk te fàtte Yàlla. Faw mu am luy delluwaat sunu xel ak sunu xol ci moom. Diine yi yépp nag, boo seetee, ut bi nit ki di wut Yàlla moo leen tax a nekk. Noonu jàngu bi dafa digle nun chrétien nu respecté, maanaam nu may cër yeneen diine yi, ndaxte yenn saay nga gis ci loo xam ne mën na jëriñ nit ku nekk, nit ku nekk mën na cee jànge, mën na ci jëriñu. Waaye nag mbokk yi, loolu terewul jàngu bi muy waare fu nekk ak saa su nekk yeble bu neex bi, maanaam l'évangile, ndax àdduna si mën di doxee ak dundee xelub kerceen, xelub coofeel. Kerceen bu nekk war na fexe ba moroomam mi nga xam ne du kerceen sopp te dund lu baax ak lu dëggu. Loolu nag dafay dem bay laaj mu xamloo ko diine bu tedd te sell mi di diine catholique. Nga laaj sa moroom ndax bëggul nekk catholique, loolu lu baax la. Tekkiwul ne da nga bëgg seen chrétienu paroisse yokk, déedéet. Waaye li am mooy ne danga ko bëggal lu baax ak lu mat, ndaxte kat diine catholique moo yor jumtukaay yu mat suñu mucc gi, ñoo yor yaakaar gu mat mucc gi. Te dina ñaaw trop chrétien yi di ko iñaane ñeneen yi. Nañ ko séddoo, nañu dugg ci biir dëkk bi, nañ ci waxtaane ak ñeneen yi, ndax séddoo ak ñoom li nga xamante ne mooy jumtukaay yu mat yu mucc gi. Du xëccoo nag ci diggante ay diine, déedéet, dugguñu ci loolu, te du loolu la jàngu bi gëm te di jàngale, déedéet. Xam nga lan mooy wax bi? Nag ku nekk jéem a xam fan la jumtukaayu mucc gi ëppee ak fan la yaakaaru mucc gi sax sax ëppee. Loolu dina tax ba soo nekkee ci diine nga xam lu la ci dugal, nga xam li nga ci yaakaar ak lii sa wareef. Su ko defee kenn du la ko xaare te doo xaar kenn di la diri. Léegi nag benn laaj: lan mooy diine, maanaam religion? Ñu bari ndeysaan xamuñu ko. Moo tax sax mën nga gis ay catholique yu lay wax ne Yeesu Krista sosul diine, te benn diine mënul may nit mucc gi. Waaye nag mbokk yi, religion dafa di ab baatin bu jóge ci latin religio, mi soqe ko ci ñaar: religare ak relegere, ou bien si vous voulez relegere. Religare moo tekki relier, réunir, fas coloré, maanaam suñu diggante ak Yàlla, teg si suñu diggante ak suñu morom. Donc notre relation personnelle avec Dieu et avec le prochain. Religare loolu lay tekki, c'est un verbe. Relegere nag moo tekki recueillir, dajale, maanaam lépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy def ci ñaanu jàngu chrétien wala ci ñaanu diine chrétien, l'ensemble des formules des rites liturgiques et des pratiques religieuses dans l'Église catholique. Religion dafa boole boog lépp lu ñuy def ci biir jàngu bi ak lépp lu ñu war a dund ci suñu digganteeg Yàlla, suñu digganteeg suñu morom. Donc ñaari pàcc yooyu, lépp lu ñuy def ci biir jàngu bi ak lépp lu ñuy dund ci suñu digganteeg Yàlla ak suñu digganteeg sunu morom. Voilà. Te sax mbokk yi, njëriñu lépp lu ñuy wax ak def ci jàngu bi mooy mu dëgëral te dëggal suñu relation personnelle ak Yàlla ak suñu relation ak suñu morom bi war a sax ci cofeel. Ñaar ñi ñoo ànd mbokk yi, li ngay dund ci kumpa ak liy feeñ ci biti. Li ngay dund ci kumpa mooy religare, liy feeñ ci biti mooy relegere. Sa relation personnelle ak Yàlla Ak sa culte public, maanaam ngay jaamu Yàlla ci xel ak ci dëgg, te di ko jéebal teraanga mi mu yelloo guddeeg bëccëg ci liturgie bu sell sell bi nga xam ne daf lay sax yóbbaale, nga sawar wala nga ñàkk sawar. Ma bamtuwaat ko: ci diine, religare ak relegere ñoo war a ànd. Relegere, maanaam rite liturgique ak pratique religieuse yi, su ñàkkee, sa diine bi dina soppeeku yëfu bopp sa bopp. Bu relegere bi ñàkkee, sa diine bi dina soppeeku yëfu bopp sa bopp, te noonu ku nekk ni mu ko safee lay jaamoo Borom bi, ni mu ko sentire, dugal ci lu ko neex ak lu ci bokkul, def ko diine ay wax, diine ay xalaat, diine ay émotion kese. Ci Bible bi gis nañu ne ca aljana sax rite liturgique ak pratique religieuse ak formule liturgique, loolu yépp am na fa, maanaam religere bu dëgër am na ci àjjana. Par exemple, jéebalukaayu sarax wara sarxalukaay, maanaam l'autel, am na fa. L'autel y en a, c'est au paradis. Cuuraay ju sell ju ñuy utiliser ci suñu liturgie bi am na ca aljana. Parole liturgique am na fa, ndaxte bind nañ ci téere Apocalypse ne malaaka ñëw na taxaw ca wetu sarxalukaayu wurus, l'autel d'or, ba ñuy taal cuuraay ca kawam, yor ànd cuuraay wurus, un encensoir d'or. Loolu yëpp dañ koy utiliser ci suñu messe. Ñu jox ko cuuraay lu bare ngir mu boole ko ak ñaani gaay Yàlla yépp, joxe ko ci kaw sarxalukaayu wurus ba nekk ca kanam gànguune mi. Te boo leen xoolee ci messe, xoolee, gis ngeen sarxalukaay baa ngi nii, l'autel est là, nekk ca kanam gànguune ma. Donc le trône baa ngi ne la, le siège du célébrant. Lu ñuy def yépp daa am fu ñu ko jële. Noonu saraxus cuuraay li gillee ca loxo malaaka ma, ànd ak ñaani gaay Yàlla, jëm ca kanam Yàlla. Apocalypse chapitre 8, les versets 3 à 4. Bind nañu it ne baat jibee na ca gàngune ma naan: "Màggal leen Yàlla sunu Boroom, yéen ñépp ñi di ay jaamam, yéen ñi ko sàggal, yéen ñi ko ragal, mag ak ndaw." Ma dégg lu mel ni bantu mbooloo mu bare, mel ni riir du ci géej, ni yënguy dënnu yu rëy, naan: "Alleluya, alleluya! Sunu Boroom Yàlla Aji Sax Aji Man ji dugg na ci nguuram. Nanu bég te bànneexu te jox ko ndam li, ndaxte ceetu gàtt bi agsi na, seet bi waaj na. May nañu ko mu sol mbubb mu set te weex bay lerax." Apocalypse 19 verset 5 à 8. Donc daa mel ni kuy célébrer dafa wax, après ndiiraan mi tontu. Donc formule liturgique yooyu dafa am tamit ci suñu jàngu bi, bokk ci li ñuy wooye religere bi. Apocalypse 19 verset 5 à 8. Li ñu dégg nii dafay firndeel ne suñuy rite ak pratique religieuse ci jàngu catholique dafay wone te di saxal ci ñun yëf yu mat te sell sell yi nga xamante ne moom la ñuy def ca aljana, te du caaxaan. Moo tax dañu war a gëm bu baax a baax li ñuy def ci jàngu catholique. Du caaxaan, ci Yàlla la jóge, te loolu feeñ na ci téereb Hébreu, ndaxte dañ fa bind ne bépp sarxalkat, maanaam bépp labbe bu mag, fal nañu ko ngir muy def ay sarax ak ay saraxi mala yu jëm ca Yàlla. Kon nag faw Yeesu am lu mu joxe. Bu nekkoon ci àddina, du nekk sax sarxalkat, ndaxte am na fi ba noppi ay sarxalkat yuy def ay sarax ni ko yoonu Musaa santaane. Sarxalkat yooyu ñu ngi liggéeyal Yàlla ca màggalukaay ba nekk misaal tey takkandeer, une ombre et une image. Donc je reprends: sarxalkat yooyu ñu ngi liggéeyal Yàlla ca màggalukaay ba nekk misaal tey takkandeer yëf yu dëggu ya féetee kaw. Moo tax ba Musaa naree defar xaymaab màggalukaay ba, Yàlla artu na ko ne ko: "Teelul ba def lépp, royee ko ci bi ma la won ca tund wa", selon le modèle que je t'ai montré sur la montagne. Hébreux chapitre 8, les versets 3 à 5. Ainsi, le modèle parfait de nos pratiques liturgiques, c'est la liturgie céleste elle-même. Mbokk yi, wax nañ sànq ne religare ak relegere Dañu war di ànd saa su nekk. Wax nañu ne sa relation personnelle ay Yàlla su amul ay rite liturgique wala ay pratiques religieuses ci jàngu bi, ni ko jàngu bi di xumbalee te ni jàngu bi di xumbalee ngëmam, am na lu bari lu manqué. Dina nekk bopp sa bopp, def lu la neex, te tamit sa jaamu Yàlla bi du méngoo ak la ñuy def ca aljana. Te lu ñu war a def fii dafa war a nekk takkandeer ou li ñuy def ca aljana, une ombre et une image de ce qui se fait au paradis, ndax Yàlla mën cee gis boppam. Lii mooy religare bu àndul ak religere, maanaam diine boo xam ne relation personnelle ak Yàlla kese la, à part loolu amul benn lu ñuy woowee culte public ni ko jàngu di ko fësale. Loolu dafa yomb trop. Am na ñuy wax ne man mun naa toog sama kër di ñaan Yeesu di, c'est bien, c'est une bonne chose, waaye boo ko defee am na luy manqué, parce que Yàlla du koo xamante ne c'est seulement dans le secret nga koy jaamu. Yàlla tamit moo sàkk àdduna si, te baax na àdduna si sëpp riir suñuy màggal Borom bi. Donc culte liturgique, culte public dafa am solo ci diine. Waaye tamit ci beneen fànn bi, su religare àndul ak religare, maanaam sa ngëm, sa dund chrétien bu yemee ci pratique religieuse ak rite liturgique te amoo benn relation personnelle ak sa borom, ak Yàlla, bëggoo séq coofeel ak sa morom, xamal ne sa diine googu neexul Yàlla te du la jural lu bëri. Loolu sax yëfu mii kër la. Daf nuy dal ay yoon yu bëri nag. Da ngay gis koo xam ne moo ngi dem messe toujours, di communier toujours, di lire Bible, di jàng rosaire am, di confesser toujours, di jot ci yeneen sacrement yi, di woor, di dem pèlerinage, veille de prière, di def ay neuvaine ak i neuvaine ñu dul jeex. Teg si nag mu bañ di dund lu baax, bañ a dundee coofeel, njubte ak dëgg. Kooku mu ngi doxale niki mii kër bu mag, ndaxte dara ci lu muy def àggul ci xolam. Benn mère moo doon réciter rosaire. Mère boobu, boo ko gisoon muy réciter chapelet, da ngay yaakaar ne kii rakku Mariama mu sell mi wala sëtam la. Ndeysaan, da doon lem yaram bi, sukk, vraiment di réciter ak dévotion boo xam ne un jour mu koy def rek, benn xale romb rek dëgg ko ci tànk te teyu ko. Mère bi nga xamante ne dafa sëggoon di réciter chapelet dafa jóg di ko saaga, di ko daggal, ba nga yaakaar ne kii nii du Mariama la doon ñaan wala mais seytaane la doon ñaan, tellement li doon génnee ci gémmiñam dafa méngoo wut ak li mu doon wax. Mu koy saaga, di ko wax lu kenn xamul. Donc ça veut dire que parfois nit ñi dañuy jëfee ni ki ay mii kër, lu ñuy wax ak lu ñuy def àggul seen biir xol, te loolu Yàlla bëgg ko. Mbokk yi, mii kër gu ni mel, yonente Yàlla yi joytu nañ ko, te nag tax na ba ñu bëri bëggoon nekk chrétien, rawatina catholique, daal di daw ndax lu ñu gis, ñu mujjee génnee seen bopp mii kër gi. Samuel wax na Saül buur bi ne bànneexu Aji Sax ji ci sarax rindi doomal ak yeneen sarax mbaa tolloo naag bànneex ba muy am ci dëgg ndigalal Aji Sax ji. Ndax bànneex bu Yàlla am ci saraxi rindi doomal ak yeneen sarax tolloo naag bànneex ba muy am ci dégg ndigalal Aji Sax ji? Ma ne dégg ndigal a gën ab sarax, xol bu nangoo gën nebboon kuy. 1 Samuel 15 22. Jaaree ko ci Isayi yonent bi, Yàlla waxoon na it ne askan wii làmmiñ lañu may jege, lori neen lañu may wormaale, te seen xol sore ma, seen ragal ak man it njàngum tari kepp la. Isaïe 29 13. Mu waxaat lii: ngor laa namm, du sarax, ràññee Yàlla ma gënal saraxi rendi mala. Osée chapitre 6 verset 6. La miséricorde vaut mieux que les sacrifices. Borom bi lii la wax tamit: maa bañ, maa sib seeni màggal, seen ndajey diine génn liku na ma. Ngeen defal ma saraxu rendi doomal mbaa saraxi pepp it duma ko nangu. Seen saraxu jur guy cant ci biir jàmm faalewu ma ko. Hitti leen maag seen coowal jàng, seen powum xalam safuma. Na yoon wal xanaa nim ndox, te dëgg mel ni wal mu sax. Amos chapitre 5 les versets 21 à 24. Mbokk yi, Borom bi bëggul boog nuy def ndax def rekk, Faire pour faire, te lu ñuy def àggul suñuy xol, gëmuñu ko. Yàlla bëggul nuy doxale ngistal, di dund ci suuf gëmadi ak jubadi. Bëggul nuy jiitu église te mujjee ci cofeel, mujjee ci dund lu baax, mujjee ci déggal Yàlla, mujjee ci yërmande ak ci suufeelu. Loolu amul benn sens. Su boobaa suñuy dundee noonu ay miikër lañu. Su may dundee noonu miikër la, boo leen di dundee noonu yéen tamit ay miikër ngeen. Borom bi ci boppam xamaloon na Israël ne li bërëbu ñaanukaay bu mag bi yaawur yi, maanaam le temple, nekkoon Yerusalem, warul woon tax ku nekk di def lu ko neex, toog yaakaar ne Yàlla mën na nu ko naxee ay wëy wala yeneen jëfu diine, parce que temple ba Yerusalem la nekkoon. Loolu nag taxoon na ba ay yaawur di tëdd ci seen laurier di naan: "Ah, puisque ñaanukaay bi moom fii la nekk, kon lu ñu neex def, suñu wëyalee borom bi rek mu bàyyi." Loolu dafa yomb. Lii la ci yonente Yàlla Yeremi doon yégle: Aji Sax ji borom gàngoor yi, Yàllay Israël, dafa wax ne: jekkal leen seeni jikkook seeni jëf, ma dël leen bii bërëb. Bu leen naxee seen bopp kàddu yi caaxaan naan: kër Aji Sax jaa ngi, kër Aji Sax jaa ngi fi, kër Aji Sax jee. Yéen nu ngeen mënee di sàcc, di boome, di jaaloo, di giñi fen, di talal baal tuur mi cuuraay, di topp yeneen yàlla yu ngeen xamul, tey dikk taxaw fi sama kanam biir kër gi ñu ma tuddee te naan: ñun kay raw nanu, ba tax ngeen di def mbooleem lu siblu lii, rawutub sàcc daal ngeen def kër gi ñu ma tuddee? Man lii laa gis, kàddug Aji Sax jee. Jérémie 7, les versets 3 à 4, puis 9 à 11. Ci atum 587 laata Krista bi di wàcc ci kaw suuf, ab buur bu tuddoon Nabucodonosor dafa demoon xare ak Israël ba mujjee nangu Yerusalem, nangu ko ci dooleem, nangu ko ci kàttanam, def ko propriété. Mu jàpp yaawur yi, gàddaay loo leen ca dëkku Babilone yi, ñu ne fa ay jaam. Loolu la ñuy woowee gàddaay ca Babylone, maanaam l'exil à Babylone entre 780 587, excusez-moi, et 538 avant Jésus. Waaye at yi Israël toog ca Babylone soppi nañ lu bari ci moom, yar nañu ko. Yaawut yi tuub nañ seeni baakaar yi, bàyyi nañ di jaamu mala yi ak baal yi, te gën nañu tàkku ci Yàlla di ko jaamu ci synagogue yi. Te foofu la culte synagogal bi gën a saxee te gën a lawee ci culte yaawur yi. Foofu la ñu jaar nag xam te jàpp ba faw ne Yàllaa ngi fépp, parce que dañu yaakaaroon ne Yàlla boo demul Yerusalem munoo ko jaamu, te Yeesu dana ci waxaat. Waaye gannaaw exil, maanaam gàddaay ca Babylone bi, la ñu xam ne Yàllaa ngi fépp, te su fekkee ne sa xol bi sopp na ko, nangul ko, déggal ko, mën na jot li mu koy ñaan ak fu mu mënti nekk. Noonu yaawuut ya dem nañ ba xam ne Yàlla a ngi ci seen biir xol, bàyyiwuñ ko ci ginnaaw mu des sa temple Yerusalem. Xam-xam ak ngëm gu ees googu dinañ tax ba yaawut yi bañ a xàcc ca bés bu Titus di yàq Yerusalem te lakk seen temple bi. Borom bi dafa yar ngëmu mbootaayam, te Yeesu ñëw na wax bu leer ne ngëm warul yem ci lu ñuy def ñépp di gis. Déedéet, li gën a yenn maanaa mooy li nekk ci sa xol, te loolu la Yeesu waxoon: dina am jamono joo xam ne du ci tund wale te du ci Yerusalem ngeen di jaamoo Baay bi. Agsi na ba noppi jamono joo xam ne jaamukat yi dëgg dinañ jaamu Baay bi ci xel ak ci dëgg, en esprit et en vérité. Ñooñu nag ñooy jaamu Baay bi nii mu ko bëggee. Jean chapitre 4, le verset 21 puis le verset 23b. Lii yépp dafa wone ne ngistal amul benn njëriñ, te lu ñuy def ci wàllu diine dañ ko war a gëm te mu àgg suñu biir xol, ndax neex Yàlla te jural ñu ay yiw yu bare bare. Noonu ci religion bi, relais guerre bi, maanaam rite liturgique, formule liturgique, pratique religieuse bi, Dafa war a gën a saxal te dëgëral religaare bi, maanaam sunu relation personnelle ak Yàlla, sunu relation personnelle ak sunu morom bi war a sax ci cofeel. Religion bu neex Yàlla, ñaar yooyu la war a boole. Te jàng wi wax na ci loolu ne niteef ak yoon dafa laaj nit ku nekk di wut dëgg gi, muy wut dëgg gi te tàmbalee ko ci wutum diine bi mattale jumtukaayu mucc gi. Gannaaw ràññee na ko, war na topp boobu diine te fexe ba dundam méngoo bu baax ak li diine boobu teral. Noonu mbokk yi, nit ku nekk war na am diine, muy góor muy jigéen. Nit ku nekk war na am diine. Ay toog fi di naan diine du yóbbu ci Yàlla, loolu yëpp ay waxi dof la. Nit ku nekk war na am diine. Yeesu ci boppam bi mu ñëwee ci kaw suuf dafa am diine. Bu ñëwoon nañu du ma am diine, du ma nekk yow, du ma nekk dara parce que ñëpp laa musal si, ñu mën a comprendre. Yeesu dafa am diine. Donc booy jaamu Yàlla foog nga saxal ko ci diine. Nañu bàyyi di topp ay kàddu yoo xam ne jógewul ci Yàlla. Waaye nag am na lu ñuy woowee les péchés d'irréligion, maanaam ay baakaar yuy wone ne diw ku ñàkk-ñàkk diine la. Bi ma ciy tudd mooy bi ñuy woowee sacrilège, maanaam jëf mbaa wax buy wone ne diw dafa teddadil sacrement yi, teddadil lu ñuy def ci liturgie bu sell sell bi ak lépp li nga xam ne jàpp na ne dafa sell ndaxte du ñu ko jéebal Yàlla. Teddadil googu su demee ba jublu ci l'Eucharistie bu sell sell bi nga xam ne ci la Yeesu dinu joxe yaramam ak deretam, teddadil su àggee foofu dafay jur dee ci ki koy def. Am na ñoo xam ne dañuy dugg ci jàngu yi di sàcc corps du Christ bi, au lieu ñuy lekk ko ñu dugal ko seen poche. Loolu sacrilège la, loolu ku koy def di nga dee. Ñii nga xamante ne dañuy jël cierge yi ci biir jàngu bi di ko jaay, loolu sacrilège la, profanation la, loolu ku koy def di nga dee boo tuubul. Nañu bàyyi di profaner, sacrilège baaxul. Yenn saay ngay waxtaan ak kuy wootewu chrétien, fekk ku ñàkk-ñàkk diine la, ndax teddadi gu muy teddadil diine catholique. Waaye ku nekk li nga wax ak li ngay def rek ngay góob. Yàlla nag moom moom àtte gi. Boo dee ku jub di nga wut saa su ne ni ngay def ba jox Yàlla ak sa morom ku nekk li mu moom, ku nekk li mu elloo. Jox Yàlla li mu elloo nag moom la ñuy woowee la vertu de religion, maanaam mooy tekki ne yow nitu diine dëgg nga. Soo nekkul nitu diine, joxagoo Yàlla li mu elloo. Mu leer, boo nekkul nitu diine, boo faalewul diine, nga ne man sama kër laay toog, joxagoo Yàlla li mu elloo. Sa bopp nga jox li nga elloo parce que yaay koy dund. Waaye est-ce que yaa ngi defal Yàlla li nga xamante ne moom namm na ko ci yow? Waaye boo dee nitu diine dëgg, loolu moo tekki ne dëgg-dëgg yaa ngi wut Yàlla te bëgg nga nekk ak moom, mu nekk ak yow, nga koy fàttaliku di ko nemmeeku foo mënti nekk. Te ci hébreu soo déggee bikesh, bikesh c'est un verbe, boo déggee bikesh, loolu moo tekki ngay wut xar kanamu Yàlla, ngay wut présence am, nga namm présence am, nga sopp présence su Yàlla. Te wut woowule dafa am solo. Saa yoo demee ba wutatoo Yàlla, attention, problème bu mag am na, ndaxte diine wut gi nit ki di wut Yàlla moo ko tax a nekk. Wax ni ko nen déglu li ci téere Yàlla yu sell yi wax. Borom bi nee na, li may def mooy ma daldi ñibbi ba ñu nangu seenu tooñ sàkk ma. Bu ñu jàqee la ñuy daw wut si ma, ca ngeen naan nan dellu ci Aji Sax ji, moo nu xotat te moo nuy wéral, moo nu duma te moo nuy takkal sunuy góom. Ñaari fan mu leqli ñu, ñetteel ba mu yëkkati ñu, nuy dund fi kanam. Nañ ràññee di saxoo faale Aji Sax ji, ni jant bu fenk la dikkam wóoree. Osée 5, les versets 15 au chapitre 6, verset 3a. Lii tax ba nit bég ci diine mboog mooy ne diine boobu daf koy gën a xamal Yàlla, gën ko saxal ci cofeel. Loolu moo war a tax mbokk yi yéen ngeen bég ci seen diine.
Bu fekkee ne yaa ngi yëg ne sa diine mu ngi lay gën a xamal Yàlla, di la gën a saxal ci coofeel, war nga cee bëgg, war nga xam ne yow nag jàpp nga ci loo xamante ne baax na, jàpp nga ci lu dëgër. Loolu la diine di jëriñ. Yonente Yàlla Yeremi am na lu am solo la mu jottalil woon Borom bi. Aji Sax ji dafa wax ne ku xelu bu mu ndamoo xelam, ku jàmbaare bu mu ndamoo njàmbaaram, ku woomle bu mu ndamoo koomam. Kuy ndamu kay na ndamoo xelam mu koy may mu xam ma, xam Yàlla. Na ndamoo xelam mu koy may mu xam ma, xam ne maay Aji Sax ji jëfee ngor ak dëgg ak njekk fi kaw suuf. Loolu de mooy sama bànneex. Kàddu Aji Sax ji. Jérémie chapitre 9, les versets 22 à 23. Ci téere yu sell yi, ka ragal dëgg Yàlla mooy ka nga xam ne dafa am diine, di topp la diineem tëral ak na muy xumbalee ngëmam, te du fàtte dund bu baax digganteem ak Borom bi, te dëkk ci dundee coofeel ak moromam. Gaa daanuñu woon jaamu Yàlla Aji Sax ji muy dëgg. Ña dëkkoon Aten ca jamono Pool te nekkoon ay ceddo, ay nitu diine dëgg lañu woon. Gëmoon nañ li ñu doon te daawoon nañu topp seen yégle diine. Ci téere yu sell yi, Pool taxaw na ci biir mbooloom Areopas ne leen: yéen waa Aten, gis naa ne farlu ngeen ci diine lool, ndaxte bi may doxantu gis naa seeni màggalukaay yi. Actes chapitre 17, les versets 22 à 23. Ci kàllaamay grec, Paul mu ngi woowee waa Athènes deisidaimonesterus. Deisidaimonesterus, loolu moo tekki ci tubaab éminemment religieux, maanaam ñu farlu lool ci seen diine, ñu ragal dëgg Yàlla yi ñu doon jaamu te gëm ci ñoom. Noonu su ñu nekkee nun catholique ay deisidaimonesteroi, maanaam ñu farlu lool ci seen diine te gëm lu ñu nekk, lu ñuy def, lu ñuy wax ci wàllu ngëm, loolu lu neex a neex Yàlla la, te dina si bég lool wasaare ci ñun ay yiw yu bare bare. Mbokk yi, diine dafa nekk lu am solo, te ay sociologue yu bari, maanaam ñoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci ni nit ñi di dundee ak a jëflante seen biir, ay sociologue boobu ni ki Wright, ni ki Hoeffding, dañu wax ne la religion est un moyen de conservation des valeurs, maanaam diine dafay denc ba mu yàgg yëf ak jikko yu baax yi nga xam ne ñooy rafetal dundu nit ñi ak seeni diggante. Li nga xam ne jikko mala la te mën nga ko fekk ci nit, diine, en tout cas diine catholique, daf koy dindi su fekkee ne topp nga ko ni mu ko waxee ak topp nga ko ni mu waree. Daf koy rocc ci nit, daf koy ñoddi ci nit. Xoolal rek lu ñuy oowee le sens du sacré, maanaam nga xam ni sell te nga jox ko gëddëm. Le sens du sacré de, fu diine am rek nga ko mën a fekk, te dafa di lu baax luy wone ne fàttewuñu Borom Aji Sax ju sell sell ji, te jàpp nañu ne lépp li far ci moom dafa sell te dañ ko war a xoole niki lu sell. Soo demee fu diine nekkul, dara sellu fa, lépp lañu jéebal àdduna si, te mënuloo fa gis lu lay fàttali Yeesu Krista, xanaa su fa ñaan amee. Ndegem sax dara du la fa fàttali Borom bi Yeesu Krista. Su fa ñaan amee sax, ku nekk mën na def manière yu ko neex, ndaxte kenn waxul ni fii këru Yàlla la. Béréb bi kenn jaglewu ko sellaay bu war a tax ba soo fa weetee sax sa xel dem ci Yàlla, nga am ni ngay comporté woo ni ki ku nekk ci këru Yàlla. Pas de religion, pas de sacré. Pas de présence de Dieu, pas de sacré. Benn nitu Yàlla, cardinal Newman, moo doon laaj ndax ragal Yàlla ak xam li sell war na chrétien. Waaw, bu baax a baax. Suñu jàkkaarloo woon ak Yàlla, lu raw loolu lañ naroon a yëg. Suñu gëmee ne Yàlla ngeeg ñun, war nañ ko ragal, xam ne sell na, te lépp li far ci moom, lépp lu ñu ko jagleel ak jéebal sell na.
Ki nga xam ne nag ragalul Yàlla te xamul Yàlla ci li sell mbaa liy sellal, kooku gëmul ne Yàlla a ngi nun. Donc le manque du sens du sacré révèle plus en plus en profondeur le manque de foi en la présence de Dieu. Diine catholique dafay dajale chrétien yi ci àdduna si sëpp ngir sellal leen gannaaw nu ngi koy topp ni mu ware, maanaam su legere bi di gën a saxal te dëgëral religare bi, su relegere bi gën di saxal ak dëgëral religare bi. Apôtre Jacques mu sell mi bind na ne ki diineem sell te amul benn gàkk fa kanam Yàlla mooy ki nemmeeku jirim yi ak jëtuur yi ci seeni tiis tey wàggar sobey àddina. Jacques chapitre 1 le verset 27. Ci gàttal boog, ñett ñi la diine catholique di jur ci nit su fekkee ne topp na ko ni mu ko waree, gëm li muy def te bañ a nekk miika. Diine catholique dafay tax nga gën a xam Yàlla ngir gën ko déggal te gën a sopp Yàlla te sopp sa moroom niki sa bopp. La religion catholique, lorsque tu la vis bien, en associant la religere et la religare, et sans hypocrisie, produit ces trois choses en toi. Elle te permet de mieux avancer dans la connaissance de Dieu, afin de mieux lui obéir, de mieux l'aimer surtout et d'aimer ton prochain comme toi-même. Mbokk yi, coofeel googu dafay feeñ saa su ne ci li jàngu bi di oowee jëfu diine yi, maanaam les actes de religion, ci ñett ñi: sooy woor, sooy ñaan ak sooy làmb sarax. Il s'agit donc du jeûne, de la prière et de l'aumône. Ñett ñooñu nag dañ leen di def ci l'Eucharistie bu nekk. Dañuy woor laata ñuy jël l'Eucharistie, loolu la ñuy oowee le jeûne eucharistique, une heure avant waxtu communion bi. Bu fekkee ne yow feebaroo wala amoo yenn âge yu la mën a tere nga woor, war nga tere sa bopp lekk wala naan une heure de temps avant ngay jël communion bi. Dañuy woor boog, dañuy ñaan dalee ko ndorteel ba ca njeexitalu mees bi, te dañuy làmb sarax ci ket bi ak ci ñaanu mees. Noonu l'Eucharistie mooy sakarmanu coofeel, sacramentum caritatis, te ci moom la diine catholique sukkandiku. Li nu wax ba fii ci diine catholique, mbokk yi, war na tax nu xam ne ku jóg waxati ne Yeesu sosul benn diine, kooku dafay nax boppam te xamul li muy wax. Religion ñaar la ëmb, ma fàttali leen ko: religere ak religare. Religere wala relegere bi mooy formule ak rite liturgique yi ak pratique religieuse bi ñi nga xamante ne day leen di fekk ci jàngu catholique, te Yeesu moo leen sos bu leer a leer ci téere yu sell yi, bu mu waxee ne: "Lii lee suma yaram la wi ma joxe ngir yéen, def leen lii ngir fàttaliku ma." Yeesu moo nu sant ñu koy defaat ngir fàttaliku. Donc rite liturgique judd na foofu. Luc chapitre 22 le verset 19. Yeesu waxaat ne: "Bu ngeen di ñaan, bu leen bareel wax yu amul njariñ, mel nii ñi xamul Yàlla. Yéen nag, nii ngeen war a ñaane: Sunu Baay bi ci asamaan." Matthieu 6 le verset 7 puis le verset 9. Yeesu jox nañu formule. Ni Yeesu sosee religare bi, mbokk yi, noonu la sosee it religare bi, maanaam relation personnelle ak Yàlla, relation personnelle ak sa morom bu sax ci cofeel, bi mu waxee ne: "Bu ngeen di ñaan, bu leen mel ni naaféq yi, ñoom ñi bëgg di ñaan taxaw ca jàngu yi ak fa mbedd ya daje ngir nit ñi gis leen. Ci dëgg maa ngi leen koy wax, jot nañu seen pey gépp. Yow nag, sooy ñaan, duggal ci sa néeg, tëj bunt bi, te nga ñaan sa baay bi bët mënta gis. Noonu sa baay bi dara umpul dina la ko delloo." Matthieu chapitre 6 les versets 5 à 6. Am na ñoo xam ne ndeysaan, à part messe ak chapelet, amuñu beneen façon ñaan, amuñu benn temps d'intimité ak Yàlla. Déedéet, liturgie dafa am lu ñuy def ci messe, lu ñuy def ci jàngu dafa am, waaye tamit nga am sa relation personnelle ak Yàlla dafa di lu baax.
Ngay toog yenn saa ba nemmeeku Yàlla, nga dugg li ñuy wax entrer en prière, nga toog ñaan Yàlla, di waxtaan ak moom, mu doon une minute, 5 minutes wala 10 minutes wala 30 minutes, ça dépend. Loolu dafa di lu am solo. Kumpa googu noonu mooy saxal diggante nit ak Yàlla. Yeesu waxaat na ne sama ndigal mooy ngeen soppante ni ma leen soppee. Jean chapitre 15 le verset 12. Donc religare bi, relation personnelle bi ak Yàlla, relation personnelle ak sunu morom bu sax ci cofeel. Ci kàddoom ak ci dundam boog, Yeesu sos na religare bi ak religare bi. Sos na noonu religion bu sukkandiku ci xam Yàlla, déggal ko te dundee cofeel saa su ne ak fu nekk. Sos na jàngoom te dénk ko religion boobu, muy jàngu bu Pierre jiite, jàngu catholique. Kago de soi lego, oti su ei Petros kai epi tote te Petra, oikodomeso muten ecclesian kai pylae aduu katis kususin otes. Man maa ngi lay wax lii, yaa di Pierre, su ei Petros, lu tekki doj, te ci kaw doj wu rëy woowule lay samp sama jàngu bi. Oikodomeso muten ecclesian, lay samp sama jàngu bi. Vous avez entendu ecclesian, foofu la église jóge. Donc Yeesu sos na église, sos na diine. Ci doj wu rëy woowule lay samp sama jàngu bi, te dooley kenn du ko mënal dara. Et les portes de l'enfer ne prévaudront pas contre elle. Matthieu 16 verset 18. Bépp catholique bu fiy waxati ne Yeesu sosul diine, kooku dinañ ko alamaan. Yax bi ci moom Krista bi la jóge. Li tegu ci kaw yax bi nag, xel mu sell mi ñuy dugal ci dëgg gi ba mu sës, moo ko xamloo jàngu bi, defloo ko ko. Moo tax jàng histoire de l'Église dafa di lu am solo. Da ngay gis naka la xel mu sell mi di àndeek jàngu bi, di cheminer ak jàngu bi, di ko dugal ni ko Yeesu waxe woon ci dëgg gi ba mu sës. Mbokk yi, am na itam ay chrétiens yuy wax ne religion du musal kenn, waaye Krista rek kay musalaat. Xaw ma leneen de, waaye su ma xoolee ndiiraanu gaañu sell ña, les saints et les saintes de l'Église catholique, ma xam ne ñi ay catholique lañu, te ci jàngu catholique la ñu demee ba doon ay saint, mun naa wax ne Yeesu Krista ci diine catholique lay muccalee ñi nga xamante ne topp nañ diine boobu, topp li muy digle, di boole religare ak religare bi nu mu ko waree. Ci diine catholique la Yeesu di muccale ñi nga xamante ne ñu ngi topp diine boobu ni mu waree. Donc bu dee catholique nga, xamal ne ci diine catholique la la Yeesu di muccale. Yeesu mooy musalaate, waaye da koy jaarale ci diine bi, ci li nga xamante ne moom la diine bi di fësal, niki religare, rite liturgique, pratique liturgique, pratique religieuse, ak ci religare bi nga xamante ne religare boobu moo koy firndeel, di ko dëgëral, di ko dëggal. Wax naa leen sànq ne religion catholique ñett ñi lay jur ci ki nga xamante ne topp na ko ni mu ko waree. Religion catholique day tax nga gën a xam Yàlla, ndax gën ko déggal, ndax gën ko sopp, te sopp sa morom niki sa bopp. Donc ces trois choses-là: connaître Dieu, mieux lui obéir, l'aimer davantage et aimer ton prochain comme toi-même. Su loolu leeree, mbokk yi, su fekkee ni ko ñenn ñi di waxee ne religion catholique du muccal nit, moom mi nga xam ne ci lañu jotee baptisé, nekk doomu Yàlla te xam Yàlla, tontu leen ma bokk: ndax nit ku xamul Yàlla, déggalu ko, soppul Yàlla te soppul moroomam, mën na mucc? Je vous pose la question parce que daa am ñuy wax ne déedéet, la religion ne sauve pas. Xam ngeen dafa am ay chrétiens yoo xam ne ay catholiques yoo xam ne ils vont écouter tout et n'importe quoi. Catholique dafa am enseignement yu mu war a déglu. Catholique dafa war a am une manière de parler, une manière de vivre. Am na ay propos yoo xam ne boo ko dégloo war nga xam ne lii bokkul ci sunu diine, bokkul ci lii di jàngu bi di jéemantale. Waaye tëm ni rek di dégg ni ñuy wax la religion ne sauve pas, la religion ne sauve pas, yow tamit nga dugg ci la religion ne sauve pas.
Balaa ngay wax loolu, xamal luy religion ak xamal lan mooy religion catholique ak lan la ëmb, balaa ngay ne la religion ne sauve pas. Les saints et les saintes qu'on connaît, ñooñu bu ñu demee ba nekk ay saints, ñuy wax Saint Jean-Paul II, Sainte Thérèse de l'Enfant Jésus, Saint Benoît, Saint Thomas d'Aquin, les grands saints que nous connaissons et tout, et les saints que nous ne connaissons pas, ñooñu ñëpp nga xam ne ils faisaient des miracles, ils ont ressuscité des morts étant catholiques, di dund seen ngëm. Yow nga tëb ne naan la religion ne sauve pas. Bu dee kay mënoo nekk saint comme ñooñu noonu, bul boo bëggul cere bi kay bu ci xëpp suuf. Ñun ñëpp dañu war a jéem ni ki ñooñu nekk ay saint, parce que religion catholique bi la ñooñu jotee lu ñu nekk tey. Donc nañu bàyyi yenn wax yi. Bu fekkee ne nit mën na mucc te xamul Yàlla, faalewul Yàlla, déggalul Yàlla, soppul Yàlla te soppul moromam, wax leen ma ko, mën na leen diine catholique amul benn njëriñ. Waaye su fekkee ne loolu mënul nekk, su fekkee ne kenn mënul mucc te xamul Yàlla, déggalu ko, sopp ko te soppul moromam, alors loolu moo tekki ne Yeesu Krista dafa sos diine catholique ndax ñu mën cee muccee. Yeesu dafa sos diine catholique, dugal ñu ci ndax ñu mën cee muccee. Bu leen kenn nax, loolu dafa leer. Nun kay noo warul jaawaale diine bi li mu nekk ci boppam ak naka nit ñi di dundee ci seen matadi. Il ne faut pas que nous fassions une confusion entre ce que la religion est en elle-même et la façon dont les gens la vivent avec leurs imperfections, leurs limites, à cause de leur faiblesse humaine. Diine catholique lu baax ak lu sell la te Yeesu moo ko sos, waaye ndax ñu ngi koy dundee ni mu waree? Ndax sunu doxalin du tiital ak a dàq ñi nga xamante ne bëgg nañ nekk catholique? Nekk muus ci biir jàngu bi, boo génnee doon segg, loolu jëmalewul l'évangile kanam. Yàlla nañ doon boog ay chrétien ñu takku ci diine catholique, di bañ di xalaatee ni ki ñu réer. Ay catholique lañu, nañ ci dee. Nañuy xalaate ni ki catholique, di jëfee ni ki catholique, di ñaanee ni ki ay catholique. Yàlla na gën di wut a xam Yàlla, gën ko déggal, gën ko sopp te sopp sunu moroom ci pexe gracia ak njéemante yu ñuy jotee ci biir sunu diine catholique. Yàlla ñu dox toujours di boole religare, maanaam li ñuy def ci jàngu bi yëpp, mais sacrement yooyu yëpp di ko boole ak relation personnelle, maanaam religare, relation personnelle ak Yàlla, relation personnelle ak sunu morom boo xam ne dafa sax ci coofe. Suñu ko defee, mënuñu bañ a mucc. Mbokk yi, nañu Xel mu Sell mi may yiw boobule, ñu doon ay nitu diine dëgg, ay nit yoo xam ne tamit duñu ragal a wasaare l'évangile, duñu ragal a woo ñeneen yi ndax ñu xam ci diine catholique, ndax ñu mën a jot ci jumtukaayu mucc yu mëtt mëtt gi, te ñu bañ cee ragal tus, bañ cee rus tus. Dañu war a nekk ay chrétiens fiers de l'être, ay catholiques fiers de l'être, bu ñu rus, amul rusukaay. Yeesu rek, Yeesu rek, Yeesu rek. Mbokk chrétien yi, na leen Yàlla barkeel ci turu Baay bi ak Doom ji ak Xel mu Sell mi. Amen.